La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw, xanaa muy loo xam ne ñun ñëpp ku ne daf laa war, muy ñu defar réew mi. Ci loolu lañ doon waxtaane. Moo tax bi ma wooloo ci yoonu màggat mi nga xam ne moo ko dox, ma nangul ko ko.
Ci ban fànn ngeen fas yéene ànd liggéey?
Waaw, xam nga luy doxal réew mi rek, ñun man nag bi ma spécialisé mooy wàllu bay laa doon, cultivateur la. Kon man ci suuf si daal laa am lu xam-xam bu ma ko mën a jàppale.
Ci wàllu woowu, est-ce que njiitu réew mi pare na pour jàppale leen ci matuwaay yi, surtout pour ngeen gën a mën a yaatal mbay mi ci kaw?
Waaw, nu ngi koy yëg sax, ni ngi koy yëg, ndax man maa ngi Richard Toll depuis 4 ans. Gis naa évaluation bi nga xam ne mi ngi am foofu. Loolu laa bëgg ñu yokk ko ak feneen foo xam ne nii ñu ngi ci mbay. Boo seetloo ren li Mbàkke Mbàkke yi bay gëj na am ci wàllu. Boo demee kër sëñ Fallou, nga gis sëñ Abo ca sëñ Fallou, tool bi ma am ren gëj na fa am. Boo demee ci wàllu Baay Faal yi, tool bi sëñ Seex Jëm bu am ren gëj na fa am. Ci wàllu matériel bi nga xam ne moom la leen dimbalee moom mooy tax loolu am, ndax nit ñi bëgg nañoo liggéey, dañoo manqué ay moyens.
Ci wàllu politique, bokk na ci yéene njiitu réew mi amaat beneen mandat. Ndax ci wàllu boobu pare ngeen pour jàppale ko?
Waaw, xam nga as gor moom du la ne jàpp na la. As gor boo ko teree la rek la sëñ Abdou laa doon wax, dana xam lam lay fayee. Waaye li ma ko wax daal mooy bu Ila Touba bi bu ma wóolu woon daal, bu Ila Touba bi àggee Touba ma bokk, ndax Touba laa jëm man.
Jërëjëf.
Jërëjëf.